Ñu ngi leen di xaar, gaaw leen woote. Yonent bi mooy exemple bi.
Pape, Seyduna Muhammad mooy exemplaire bu wóor bi. Te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sama mère bi saaga na ma de, baal naa la, waaw.
Yaa ngi dégg, Pape? Kon donc li am solo mooy modeste.
Ouais, c'est important.
Wàccee sa bopp. Loolu mooy li am solo, Alaaji Pape.
Wallaahi.
Beneen bi ci des mooy jigéeni Sénégal ñu gën a xamaat seen bopp, Alaaji Pape.
Fanta Tamba mi de exemple la ci ay vie, tegal photo bi.
Yaa ngi dégg, Pape? Maanaam jigéeni Sénégal, li ñu jàpp ni moo leen di jaay, du looloo leen di jaay, loolu daf leen di lambal.
Ñoom lu ñu jàpp ni moo leen di jaay?
Wane sa bopp, wane say cër.
Yenn saa yi am ñu ci jar nag.
Mais du dem.
Ah, xanaa dañuy
Bépp sëy bu fasu ci vice du dem.
Wax nga dëgg, bépp sëy bu fasu ci vice du dem.
Bépp sëy bu mbëggeel gu wér lalul du dem. Bépp sëy bu ñu gaawal takk gi te ñaar ñi ko séq miinante wuñ du dem.
Dëgg la waay.
Dégg nga wax bi?
Yaa ngi wax lu am solo yow.
Gis nga, Pape, sëy day ñor comme mango wadd.
Sëy day ñor.
Comme mango wadd, ñu xam ne diggante bi ñor na.
Ah, loolu mooy gësëm lu ñor ma macc, lu taab bi moo for gësëm. Ok, donc day ñor xom.
Wadd.
Ok.
Ñu xam ne sëy bi ñor na.
D'accord.
Pape, sëy li feeg yaa ngi toog mën a am xelu ni lii moo ma booleeg ndaw si, wala ndaw si toog ne lii moo ma booleeg sama jëkkër rek, sëy ba wérul. Su jigéen toogee ba mu yàgg mu ne man de xaalis ma booleeg kii may sëyal, mbëggeel amu fa.
Parce que lu intérêt lal wala lu dara lal.
Su jëkkër toogee ba mu yàgg mu ne taar taar képp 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 moo tax ma dugg ci ndaw si, sëy ba du dem. Dañu waxoon ni yooyu yëpp am na solo, waaye li ko ëpp solo mooy fasfar bi zaati diini taribat yadaak. Yonent bi nee na booy takk jabar da ngay takk ku am diine, sëy ak moom te Yàlla tax, jublu ca jaamu Yàlla sans benn condition pour sëy bi dem. Léegi nag, Pape, boo jàppee ni wane say cër, tasaare sa bopp ci internet, ñeme sol lu sexe.
Parce que xale yi léegi kon komp ñu nu affaire bi demee.
Déedéet. Génnee Génnee say ween ci bitti, di photo wu, di def photo yu sexe, di ko dugal, di jaay sa bopp.
sexy foog ni loolu moo leen di jaay. Mais am na ñu ciy jarle nag.
Waaw, mais du dem. Dama la wax ni la mën nga cee jar.
Ah, mën nga jar mais doo dem.
Mais du dem.
Ok, d'accord naa.
Mi ngi mel ni, Pape, ki yor magasin wam duy ko ba mu fees dell ak ay bitéeli sàngara di jaay, mën na am bénéfice di doxle, mais xaalis bi lewul. Mën nga gagner, mais du dem.
Tu as raison.
Parce que, Pape, say image yi démb, bis boo jëwee, bis boo commencé jël âge, dootoo bëgg mu génn. Te Sénégal boo faatoo, photo yi nga bàyyi la ñuy partagé.
Dëgg la de.
Donc am na ñoo xam ne dañuy wër a wër a wër ba sonn pour am ci ñoom photo bu yiw bu ñu estati, mais am ko day difficile. Parce que tàmmul woon sol lu yiw. Beneen bi ci des mooy, Pape, bu fekkee damaa ñëw ci boutique bi di jënd miskit 100 francs, nga dajji paquetu miskit ne ma ñamal xool ba doyal, door a jënd. Pape, soo ñamee doo jënd.
Dëgg la, wala nga ñam ñamaat.
Doo jënd.
Yeah. Wala di ñam ba mbiskit bi jeex sax te doo jënd.
Doo jënd.
Dëgg la de.
Nga ñam benn miskit, ma ne la àggaleel miskit mi rek xool, bu dee neex na nga jënd yeneen paquet yi, nga dóor paquet entier naan ndox, doo jënd.
Ah, dëgg la, ma ñam day jeexal màdd.
Day jeex.
Dëgg la.
Alaaji Pape.
Dëgg la, dëgg la.
Kumpa bi góor am ci jigéen bay fërti fërti, bis bu kumpa boobu leeree dootu, mais acte bi dootu ko jar.
Donc jigéen day ñag boppam.
Boo téyee sa bopp, mettil sa bopp, da nga dégg lu ne.
Xeex ak sa bakkan.
Da nga dégg lu ne. Mën nga yeex a jar, mën nga yeex a am borom kër.
Ndax ay sa Tamba mi ku ko newoon Sadio lay takk nag daaw ci heure bi, est-ce que dina ko gëm?
Waaye yàgg-yàgg fu baax ngay mujj.
Wallaay, yàgg-yàgg fu baax ngay mujj, dëgg la de.
Alaaji Pape, boole ñaar nag yombul.
Man de géeroo naa ko Tamba Socé, Tamba Baba, Tamba Bigué, taggam laay wër fi mu nekk nii pour xool dama koy taggee.
Pape, tey laa lay wax ni la boole ñaar yombul. Ñett dajeeg moom ci jigéen yombul. Rafet, am xel, rafet lool.
Am xel.
Am xel lool.
Loolu bëri na.
Nite lool.
Loolu foor na ci benn jigéen te yëpp dinañu am défaut de, xëy na dañuy coos bu ñuy dox.
Foo fekk en général ku ñuy tudd taaram ba taar ba yéeme, bopp bi yuqu la, dara du ca ne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, d'accord naa.
Xam nga ku koy mottali ko? Kooba baraajo bu wër ba ñëw moo koy samp, def ko élément am di encaisser ci moom.
Mais noo xamee ni kooba yi dañuy am élément?
Yow tam.
Et puis yow booy wax kooba da ngay wengal sa gémmiñ quoi. Fall, yow lan la yow? Mais yow kii lan mooy problème bi?
Kooba yi ci Sénégal yépp.
Woote leen ma may leen xaalis gaaw. Woote leen ci numéro yi ci suuf noonu.
Boo rafetee ba ñuy tudd sa taar, pour nga am xel mu mat sëkk dafay difficile.
Dëgg la.
Boole taar, yaru, nite yombul. Moo tax en général boo seetloo ñi ku la gën a ñaaw moo la ëpp fayda. Parce que ñun li ñu jàppoon ni mooy tardeel jigéen, jamono bii ñu toll fa la góor ñi jëm. Mooy ki toog ci wetu yaayam, di dimbali yaayam, yem ci ay loxo yaayam. Bu yaayam dee jaay fonde mu jaayal ko fonde wala mu jaayal ko cere, ku jigéen.
Ah, ku jigéen, ok.
Yem ci loxo yaayam. Waaye ñun dañu jàpp ne Pape léegi boo takkul ku ñuy coow, takkoo ku fës.
Waaw, bëgg bës pour bës bi Topp leen, waaw.
Xoolal. Amoo jabar. Or que ñi baax kenn gisu leen.
Dëgg la de.
Exposer sa bopp ci internet amul sens.
Et puis C'est vrai que góor ou jigéen late sax moo baaxul.
ci jigéen. Mais moo baaxul, Pape.
Late baaxul. Fu ne nga ni fa naam daraame, fu ne ñu gis la fa, voilà.
Léegi nag Pape, looloo tax moom Sadio Mané.
Jabaram ji di rafet na waaye ndaw na, ndaw la de. Tout tànk la de. Sadio daal takk na tout tànk rek.
Sadio Mané, Pape, yi ñu koy waxal yëpp.
Kanamam gii, soose bii, soose bii ñoo bëgg lu baax nag.
Pape.
Soose bii.
Pape, Sadio Mané yi ñu koy waxal yëpp, ci benn delluwaay rek lay delluwaat.
Wallaahi.
Mooy am kilifa.
Wallaahi, am kilifa.
Ku amul kilifa, jinne nekk sa kilifa.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Xola.
Billaahi.
Xam nga lu arab bi wax? Man faala ma shaa laxiya ma shaa.
Wallaahi, laxiya macha man faala yow faala laxiya macha yi ngay wax yëpp ànd naa ci.
Ku dajeeg, xola, ku def lala saf, dajeeg lala saf. Man faala ma shaa laxiya ma shaa.
Eh waay, loolu dafa neex de. Man sha man faala.
Ma shaa.
Macha.
Laqiya ma shaa.
Macha.
Ku def lala saf.
Am la la saf.
Dajeeg la la saf.
Mu ngoog. Donc ñu ngi félicité Sadio Mané. Mënuñu woon ñàkk bañ a ubbi parenthèse bi pour suñu doom yeeg suñu jarbaat yu jigéen yi, na ngeen gën a góorgóorlu, gën a moytu. Et puis voilà, defe naa soxnaam si exemple la. Et puis ñu ñaanal ko. Voilà, yàlla lafal ko cat. Seen naa ko sànq ci réseau yi bi mu xëyee dem jàngi seen école, seen waa classe ak waa école baak ñëpp a génn di jubilé. Donc loolu mooy wane ni borom këram sak sak la. Et puis ñu ngi jëm, xam ngeen ko, ci Coupe d'Afrique bi Sénégal di jouer matcham bu njëkk defe naa lundi. Ma ne ko Saas Mut Fall nag, bu ngeen moytuwul incha allah jeudi bële ginnaaw ñun fu tooy ñu takk, bu Youssou wootee ñu dem. Te nee nañu kat du ñu dem ca baal ba, ci wetu baal bi la ñu toog def émission. Ñun yooyu la ñuy def. Jeudi prochain nag du ñu dem exactement ci terrain bi, mais dinañu dañoo nar a booru noonu rek foofu nuy booroo incha allah. Waa Côte d'Ivoire dinañu gis duo bi Pape Cheikh ak Modou Fall fileeg jeudi.
Mais Pape, man bu ñu demee Côte d'Ivoire damay seetaani match bi de.
Da nga sañ loolu?
Barki yonent bi damay dem. Dinaa dem ba Côte d'Ivoire def émission képp ñibbisi.
Te nga dem ba France demoo ca baal Youssou Ndour.
Mais bokkul.
Ah.
Bi ma demee Bercy dew ma ca soirée ba, mais bu ñu dof dofloo ba yóbbu ma Côte d'Ivoire, kenn mënu maa teree dem stade.
Dinaa ko xool jeudi. Deuxième match gaynde yi.
Ragaluma loolu.
Benn grand deuxième match gaynde yi, man ak Modou Fall dañuy dem Côte d'Ivoire. Léegi dañuy parier. Man en tout cas li ma des mooy jeudi prochain mën nañ fa def émission. Mën nañu duyoo man ak moom foofu. Après defe naa match Sénégal bi ci ëllëg sa la. Day dem stade, du dem stade, mystère et boule de gomme. Moom nag am na fit boobu.
Mais Diallo, xanaa da ngaa fàtte ki ngay waxal?
Waaw, dëgg la de, ragaloo de.
Fall ngay waxal.
Waaw, dëgg la de, ragaloo Déedéet, gisuma ko fenn.
Fan nga gis ragal ci man? Fan? On a gagné, kenn mënu ma koo teree wax ci biir stade.
Allahumma amin, yàlla na nu gagné incha allah. Mu ngoog, ñu xoolaat téléspectateurs yi fu ñu toll. Bu ko defee jël leen ngeen bokk ci teraanga yi may séddale tey ci guddi gi. Su ma rakk ji Kamal Silla, sa yoon nekkul ci football bu araam ak bu araamut. Yaa ngi dégg? Yow lijjanti sa diggante ak sa borom rek te ngeen bàyyi Modou Fall mii. Sénégal da ngeen foog ni yéen diine ji yéen a ko jiite, maanaam l'islam mondial Sénégal moo ciy pay. Ci pay de. Diine ji ñëpp lañ ko bokkal.
Wala 4 400,000 personnes.
Waaw.
Ñooy seetaani match bi.
Waaw.
Ne benn Modou Fall
bu mu ñëw.
Man ku mu ñulug.
Ndaw coow Modou Fall ayamu sukuro dina mel ni Banjul mi dee ki sondeelam.
Donc dinañu dem accompagner gaynde yi.